Sama mag bu góor ak jabaram dañuy toog rek di xaar. Salaam salaam, dama soxlay conseil. Moi, je suis une fille de 35 ans. Sama grand frère am na plus de 40 ans. Jabaram ak man ñoo maasale at. Ñoom ñaar am nañu quatre doom, mais kenn du ci liggéey. Dañuy toog rek di ñaan ak di lijjanti. Duñu sax rus di yaakaar ci suñu waajur yi nga xam ne mënatuñu dara. Man ak sama rakk bu jigéen bu 30 ans ñoo leen di dimbali pour ñu bañ a sore suñuy parents. Ndax ñoom sonn nañu ci mbir mi, mais doom moo sax ci xol. Sama mag bu góor bi, liggéey buñ ko utal mu bàyyi, ndax bëggul am patron. Benn xaritam mayoon na ko sax ay bagage pour mu am liggéeyu boppam, mais noonu la sàgganee affaire yi. Léegi day tëdd ba naaj bi tàng jër mu jug. Jabaram nag moom nee na jëkkër ji moo ko tere mu liggéey, moo tax muy dem di ñaan rek. Mais ci sama xalaat, jigéen bu gisee doomam yi am soxla, dina def le tout pour jéem ko faj. Même buy def commerce ci buntu kër gi sax, mu fortaatu dara moo gën toog rek di xaar. Xëy na loolu sax dina tax sama mag ji rus dem liggéeyi, ndax dina bañ nit ñi di ko waxal. Ñun seen doom yi rek lañu yërëm, moo tax ñuy def ay sacrifice di leen di dimbali ba léegi. Mais dëkk bi dafa metti, te suñu salaire jëkkër yi rek doyutul. Ñu nit dañoo am ay njaboot. Xamuñu lan moo tax mu mel nii, ndax suñuy waajur yarewuñu noonu. Moom kese moo mel noonu ci suñu famille. Xale bu muus la woon, moo doon jël pee ci classam, mais daa màgg rekk mel noonu. Sonn nañu, amatuñu benn pexe ci moom.